Mbokk yi, ñi nga am mbégte di leen dalalaat ci seeni xibaaru météo. Li ci gën a fës nag doon ay taw, taw yi nawet yoo xam ne ñu ngi koy séntu, muy taw yu njëkk ci nawetu ren gi la. Ñu ngi koy séntu ca boori Kédougou jàpp boori Kolda, maanaam boori bëj saalamu penku réew mi, di ko dalee guddi tey gi jëm nag ba ëllëg ci àllarba bi. Bu ñu xoolee bu loolu weesoo nag, danañ am température yu kawe, muy tàngaay gu tar goo xam ne dinañ wéy di ko nemmeeku ci biir dëkk bi. Waaye bu ñu demee ba boori sow, maanaam ci côte bi, foofee température dana dal bu baax, ba tax na sax dana féex, maanaam sax sedd ci gox yooyu léegi. Mbokk yi, bu ñu jàllee ci li des ci xibaar yi, tàmbalee ko ci animation satellite, dañuy gis que ne asamaan si dana leer ci diggu réew mi jàpp boori bëj gànnaar, waaye dana am ay niir yu mën a indi taw ci boori bëj saalum réew mi ak yeneen i niir yoo xam ne niis la indi ci réew mi. Danañ ko séntu nag ci côte Sénégal bi, rawatina diggante Ndakaaru, Mbuur jëm ba boori Ndar. Mbokk yi, ci suñu prévision guddi tey jëm nag ba ëllëg ci suba, niñ ko gisee suñu animation satellite bi léegi, dana am ay niir yu bëri yoo xam ne danañ ko séntu ci côte Sénégal bi, li ko dalee Ziguinchor jëm Mbuur, Ndakaaru ba boori Ndar ci guddi tey gi le. Asamaan si nag dana gën a leer ci diggu réew mi jàpp boori bëj gànnaar ak penku, waaye tam danañ am ay niir yoo xam ne dana indi taw, taw yoo xam ne danañ ko séntu diggante Kédougou jàpp Kolda ci guddi tey gi le, ak ay tuuti wis wisal yoo xam ne mën nañ ko séntu ca Ziguinchor jàpp boori Sédhiou. Ñu xoolee nag température yi dana dal bu baax, dana féex ci boori sowu dëkk bi, 20 degré 1 jëm ba 20 degré 2 ci côte Sénégal bi. Bu ñu demee nag ba boori penku, foofee température bi dana kawe lool ci guddi gi, 20 degré 7 ca Tambacounda ak Kédougou, 20 degré 8 ca Matam, 20 degré 9 ca Bakel, muy température bi gën a kawe ci guddi tey gi leen. Mbokk yi, buñ jàllee ba ëllëg, danañ séntu yeneen niir yu indi taw ak dënnu boobaa ca boori bëj saalum réew mi, di ko dalee ëllëg ci diggu bëccëg gi jëm nag ba ci guddi gi te diggante Kolda jàpp boori Kédougou, waaye tamit niir yoo xam ne mën naa indi ay wis wisal ca Ziguinchor, Sédhiou jàpp boori Tambacounda. Li des ci dëkk bi nag, rawatina ci diggu bëccëg gi, foofee asamaan si dana xaw a leer, jant bi moo fi gën a fës diggante diggu dëkk bi jëm ba boori bëj gànnaar ak sow, ba tax na température yi dana kawe ci diggu dëkk bi, waaye dana rawati nag ci boori bëj gànnaar ak penku, 40 degré 2 jëm ba 40 degré 3 diggante Podor, Linguère, Matam ak boori Bakel. Di jëm nag ci boori sow, foofee température yi dana dal, dana féex, 20 degré 7, 20 degré 6 ba 20 degré 7 ca boori Mbuur jàpp Ndakaaru ak boori Ndar. Mbokk yi, ci tënk rek, ni ñu ko waxee ci tàmbali bi, ay taw, taw yu njëkk yoo xam ne ñu ngi koy séntu ci boori bëj saalum bi jàpp penku, maanaam boori Kédougou, Kolda, Tambacounda ba Casamance diggante tey ci guddi gi, waaye tamit ëllëg ci guddi gi, muy guddi àllarba jëm ba boori alxames. Mu lii moo doon xibaar yi. Ñu ñaan nag ngeen bàyyi ko xel, ndax ay taw yu njëkk la ci nawetuk ren, dana tàmbalee nag ci boori bëj saalum réew mi. Bu loolu weesoo, tàngaay bi nag dana tar ci biir dëkk bi comme ni ñu ko nemee ko fan yëpp, waaye tamit dana féex ci boori côte Sénégal. Ñu jeexalee xibaar yi rek, mbokk yi, ci suñu nataal bi di ñu wan ni nga xam ni moom la géej gi di yéegee di songu dëkkuwaay yi. Bu ñu xoolee nag ci daanaka année 90 jëm ba 2002, niveau ndox mi, ndoxum géej gi mu ngi tolloon ci 2 mètre ak lu weesu tuuti genn wàll ci daanaka àdduna bi. Waaye bu ñu demee nag ba ci année 2000, daanaka 2003 ba 2012, gis nañ que ni ci 2 mètre ak genn wàll yi teg tuuti, egg nañ ba ci 3 mètre ak 3 mètre ak 3 millimètre ak 3 ci niveau ndox mi. Waaye bu ñu demee nag ba ci at yi nga xam ne moo mujj, 2013 ba 2022, mbokk yi, egg nañ ci 4 mètre ak lu teg. Donc loolu yëpp di misaal ni géej gi di jógee, te loolee nag mën naa am jeexital ci dëkkuwaayu nit yi. Ñu ñaan nag ngeen bàyyi xel xibaar yi ni mel ngir mën a aar seen bopp ak seen i jumtukaay. Jërë ngeen jëf, ba ëllëg yeneen xibaaru météo.